Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sooratu Mumtaxina ngoog. Saar wi la nag Madina la wàcci, 13 laaya. Yàlla nga ko dooree ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxizu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda. Wàcc na ci Xaatib bun Abi Balta'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dellu na bàyyi ko Hudaybiya gannaaw bay'ati Ridwaan, mu xéwénloo ak waa Quraysh. Booba am na ñu ñuy wax arab yi ñuy wax Xusaata, ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fareexoon. Dañoo ñëw ci yonent bi te ñoom ay yahuud lañ, na yonent bi ñu nit dañuy fasante yow kóllëre, na la waxtu woo xamee na waa Quraysh ñëw nañ di guerre ak yow danañ la dimbal. Waa Banu Bakar, Banu Bakar bun Waa'il, ñoom ñu dem ca waa Quraysh kóllëranteeg ñoom, na leen ñoom itam soo xamee ne yonent bi mu ngi ñëw di xeex ak ñoom, ñoom dinañ dimbale waa Quraysh. Waaw. Ba ka rafee it waa Xusaa'ati it wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko ñu nit Banu Bakar mii nga xam ne moo dem ca waa Quraysh kóllëre ak ñoom, na booy xeex ak ñoom danañ dimbale Quraysh. Ñun itam Banu Bakar saa wuñ la songee di xeex ak yow danañ la dimbale. Ba ko defee nag gannaaw boo xamee ne yonent bi dellu na ci Madinatu Munawwara bàyyee ko Hudaybiya, ñu teg ca 8 weer am benn waay bu ñu rey ci Xusaata. Te Xusaata xamoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllëre. Ñu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan ko na ko suñuy noon rey nañ ci ñun kenn. Waaw. Ba ko defee nag ñoo yonent bi ndax yow dang ñu dimbale ci tooñ yi nga xam ne tooñ nañ ñu ko te waa Quraysh ñoo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen danaa leen dimbale kay, danaa leen dimbale, donte ne man kenn la sax danaa leen dimbale. Gëñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, danaa génn donte man kenn lay doon, danaa leen dimbale. Yàlla bu ma Yàlla dimbale bu ma leen dimbalewul. Booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam caawu génnaan pour dem di dimbale ju Xusaa, waa Quraysh ñoom itam dinañ génn dem ci dimbale, dem dimbale ju ñoom it Banu Bakar, ndax Banu Bakar ñoo rayoon ci waa Xusaa. Yonent bi génn di dem bi dimbale ji waa Xusaa, waaye waa Quraysh it ñoom it danañ génn ñëw dimbale ji ki nga xam ne mooy Banu Bakar. Kon aji ray jooju ñu ray wala ku ñu ray kooku Banu Bakar ñoo ko rayoon. Te su boobaa guerre dana am ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Quraysh, ndax yonent bi dafa kolorante ak Xusaa na dana leen dimbale, Banu Bakar ñoom itam kolorante Quraysh na dana leen dimbale. Kon bu yonent bi ñëwee di dimbale si Xusaa ta ci kaw Banu Bakar, kon waa Quraysh yi ñoom it danañ génn ñoo dimbale si Banu Bakar. Loolaa waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di waaj dajale ab geeram daal di jëm ca Quraysh. Booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa wulaan def xeex daf laa nëbbu ab geeram. Waaw, ndax daana wax moom alayhi salaatu wasalaam ne man katama sirrahu malaka amrahu, koo xam ne da ngaa nëbbu sa mbuur rek yaa moom sa mbir. Waaye saa wulaan waaj xeex, xeex ba fa nga tuddee masharib wala mu tuddee ko manahil, dañ dem ca gaaruwaay ba waay wala dañ dem ca naanuwaay ba. Ko defee loolu yëpp daf koo def ngir nëbbu ab geeram, loolu laan def ba nga xam ne du ca ñëw, du ca egg mukk, lu may ne nëbbu na ko ba mën a bett noonu. Ba mu des fatu Makka gii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaj na képp ku dugg ci moom ci saaba yi mu jaayante ak yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la na la demal nga waaj, damay xeex jeeg waa Quraysh. Fatu Makka rek ci lañ gisee mais waaj te nëbbut ab geeram, tuddeewul ko masharib, tuddeewul ko manahil, waaye mu tuddee ko maxaarib. Abubakar Sadiq radiallahu taala anhu dégg ci mbooloo mi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga waaj ngir xeex jeeg waa Quraysh ca Makka. Yonent bi daal di daw ñëw kër Abubakar, daal di daw ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk fa yonent bi. Waaye daal fekk na daal yonent bi génn. Mu laaj Aïcha da ko damaa dégg na yonent bi fay waaj pour dem Quraysh xeex ak ñoom. Aïcha moom itam bañ naa siwal mbitam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko toogal, bu ñëwee nga laajal ko ko sa bopp, ndax yonent bi moom bu dogee ci dara rek yow Abubakar du la ko nëbb. Te Aïcha Abubakar moo ko jur. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, Abubakar na ko ndax da ngay waaj pour génne di xeex ak waa Quraysh, ma dégg loolu. Yonent bi na ko yow Abubakar demal nga waaj, dañuy dem tey, dañuy xeex ak waa Quraysh ca Makka. Ba ko defee nag ci lañ daal di waaj ñoom ñëpp daal di jëm fatu Makka. Bu waa Makka yégee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaj na, mu ngi ñëw pour xeex ak ñoom, ñu xabal Abu Sufyaan radiyallahu anhu pour na ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam beesalaat kóllëre gi nga xam ne moom lañ beesaloon sa Hudaybiya. Daal dina ko boo demee it yonent bi lu mu bëgg a saase si sarta ya nangul ko ko, saasel ko sarta ya comme nañ ko nangoo, ngir rek bañ yonent bi dem guerre ji ak ñoom. Abu Sufyaan daal di ñëw, waaye amul benn fursa, benn occasion pour mën a gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax saaba yi mayu mu wax ak Abubakar, daal di na ko laaj ko na ko ana yonent bi pour bëgg a jaaree ci Abubakar pour dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ko defee Abubakar daal na ko tontu ko na ko bépp mbir moo xam ne sama diggante ak yonent bi la, du ma ci wax ak keneen. Mu ñëw ci Omar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu. Waaw, bi mu ñëwee ci Omar ibn Xattaab, Omar ibn Xattaab moom itam daal di ko wax lool.
Ba ñoom Abu Sufyaan amul benn bunt bu mën a jaaree ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibn Xattaab na ko bépp kóllëre goo xam ne dafa doxoon seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaan Yàlla muy beesal loolu, wala lépp loo xam ne da ngeen a ñëw pour beesal ko, maa ngi ñaan Yàlla mu ràppal loolu ba nga xam ne seen diggante yonent bi dana dagg, du ngeen fa fekk gën a xéwénloo, te dootu leen xamati ak xéwénloo boo xam ne dana dox seen diggante ak yonent bi ba faw. Bi mu waxee loolu Abu Sufyaan nag, Abu Sufyaan daal di mer, ndax lu ko Omar wax mooy maa ngi ñaan Yàlla gépp kóllëre ko doxal seen diggante ak yonent bi, kóllëre goo ko dagg, te Yàlla bu ngeen xamante yonent bi gën a kóllëre abadan. Lu ko Omar waxee loolu Abu Sufyaan mer, daal dina ko jazakallahu sharran, Yàlla na la Yàlla fay musiba. Ba nga defee mu daal di ñëw ci Ali ibn Abi Talib. Ali na ko xamul kenn ci ñun koo xam ne dana digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu muy def. Ñun dara duur suñ mbir lu may dañuy topp rek ndigalal yonent bi, lu mu digle rek loola ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi. Waaye ñun duñ digal yonent bi dara ba ngay ñëw di jaar ci ñun pour ñu ñaanal intervention ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax Aliyu na ko kon waxal sa ñaari doom yi Xasan ak Huseynu, ndax ñoom ñooy sangab giir yi, wax la ne la ñu wax ak seen maam, su boobaa seen maam dana nangoo beesalaat kóllëre gi. Ali ibn Abi Talib na ko Xasan ak Huseynu ñoom ay xale rek lañ, ñoom lii seen yoon nekku ci. Ba ko defee nag Abu Sufyaan daal di dem dugg ci néeg doomam ja Umu Habiba, ber gandam ba, mu daal di fa dem, mu daal di dugg ci néeg doomam ja Umu Habiba, te Umu Habiba doomi Abu Sufyaan la, te soxna si Yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Bu mu duggee ci néeg Umu Habiba nga xam ne doomam la ci Madinatu Munawwara, bu mu duggee ci néegam ba bëgg a toog ca lal ba, Umu Habiba doomam ji daal di ko bamax, daal di lem dara, mu daal di na ko ndax yow da nga toog ci lalab Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yow sobe nga, wax loolu bàyyi. Daal di na ko xam nga ne loolu mënta nekk ba faw, duma nangu mukk nga toog ci lal bii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ci toog te yow sobe. Daal di ko dàq, génnee ko néegam. Mu dellu ci Aliyun, wax Aliyu doo ko mun xaw ma wenn yoon kat, benn pexe mu may def ba jàkkaarloo yonent bi, ndax dem naa sama néeg toog te lii laa ko jëm. Léegi nag yow Aliyu ma lay laaj xalaat lan laay def léegi. Aliyu na ko lu ma xam daal mooy nga taxaw fii ci mbooloo mi, nga wax kaddu ca kaw nit ñëpp dégg la, nga ne damaa ñëw ngir bersal si suñ kóllëre suñ diggante yonent bi ñu amoon ak Quraysh. Waaw, mu daal di wax Aliyu na ko ndax bu ma waxee loolu dana jariñ dara? Aliyu na ko du jariñ dara de, waaye nag maa xamul benn pexe mu ma lay wax lu may loolu. Abu Sufyaan daal di jóg taxaw ca mbooloo ma. Booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi julli tisbaar ca mbooloo ma, mu yuuxu ca dayab kàddoom na yéen ñëpp xam ngeen ma, man la Abu Sufyaan bun Harb. Xéwénloo gi nga xam ne dafa doxoon suñ diggante ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci laa ñëw ngir beesal ko. Léegi yokk nañ dig bi ba mu yegg 10 at, 10 at yoo xam ne xeex bu kaw suñ diggante ak Muhammad. Waaw, man nag njortu naa ne loolu su ma ko waxee kenn du ko delloo ci yéen, te yonent bi dana Muhammad dana ci d'accord. Bu waxee loolu rek yonent bi daal di ko xool xool goo xam ne xool ko xool ak mam ak bëtam, mammal ak bëtam, xool bu raglu.
Daal na ko ah kii yow la, yow Aba Layla. Booba arab yi koo xam ne ab dof la, Abu Layla lañ naan loola waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ah kii yow la, yow Aba Layla, mooy yow dof bi. Ba nga defee nag mu bàyyi ko fa moom Abu Sufyaan, xam na am pexeem sottiwut, mu dellu Makka. Ba mu demee Makka ba di soxnaam sa ñu wax Hind. Hind na ko ñëw nga, mu ne ko waaw, loo fa jëlee nag? Mu nettali ko xibaar bi. Hind daal dina ko, mu nettali ko xibaar bi. Hind daal dina ko gisuma ndawal famille bu ñu yónni bu xeesee ni yow, ab famille bu xebal nit, nit koo xam ne xeesee ni yow, mësuma koo gis. Famille bi yëpp yaakaar la yónni la, nga dem ba xegg indoo fi dara lu may ay waxi kasaw kasaw, yow kenn gënu laa xees. Waaw, yow ndeka sa wax jëriñu dara ca Muhammad ak ay sahaaba. Bi nga xamee ne mbir mi demee na noonu, benn jigéen daal di ñëw gi ñu wax Saarata. Saarata ab sang la bokk ci Bani Hashim, jógee ko Makka moom itam daal di ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te moom Saarata moom ab caga la woon, bokk ci cagaay Quraysh. Bi mu ñëwalee Yonent bi ci Madinatu Munawwara, Yonent bi daal na ko ndax dangaa ñëw ngir jébbalu si, ngaa nekk di jullit? Saarata na ko déedéet, ñëwuma pour nekk di jullit. Yonent bi na ko ndax dangaa ñëw ngir gàddaay? Mu ne ko déedéet, ñëwuma ngir gàddaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina ko kon lu la tax a jóg? Mu ne ko damaa ñëw ngir soxla, ndax ay xaajoo ma gaar, xiif ak may rey, rafleeg may rey, xaw ma dara lu ma xoddoo, xaw ma dara lu ma lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow jàng, yow caga nga kay, ana waxambaane Quraysh? Gannaaw ab caga nga, ana waxambaane Quraysh? Ñi nga xam ne ñooy ñëw ci yow ak xalal dañ lay jox anam. Mu tontu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxambaane Quraysh yëpp rey nga leen ca Badar, desut kenn ci man koo xam ne danaa jëflante ak moom, looloo waral ma ñëw ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal sahaaba yi ne nañ ko dajale. Ñu dajaleel ko ndimbal ba bokk na ci ndimbal ay koddaay yoo xam ne jox nañ ko ko ak dund boo xam ne dara ko mën a dunde. Mu daal di waaj nag ngir bëgg a dellu Makka. Ba ka defee nag bu mu awee yoon kuy wax Haatib bun Abi Balta'a mii nga xam ne moo waral wàcc ak lii, moom Haatib bokkoon ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk ci waa Badar, nga xam ne teewoon na Badar. Moom bind benn leetar boo xam ne daf koy yóbbu ci aw nitam waa Quraysh, di leen xamal mbitu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di weer ay secret. Te pourtant Haatib bun Abi Balta'a moom ab saxaaba la, gëm na Yonent bi, ànd na ak moom sax ci xaswatu Badar. Ba pare ndaw soosu ñëw bay dellu Makka, mu dab ko ci yoon, jox ko ci barab bi ñu wax Rawdatu Xaax, foofu la ko jotee, jox ko benn leetar na ko boo demee nga joxal ma ko waa Quraysh. Lu mu wax ca leetar ba? Yéen waa Quraysh, maa ngi leen di xamal na yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi nga waaj pour jëm si yéen, di indaale guerre boo xam ne mu ngi mel ni guddi gu lëndëm xattanu leen ko, wala sax mu mel ne waameew ndox wuy dég-dég. Te gëñ naa ci Yàlla de Muhammad bu gënoon moom kenn rek ngir ñëw xeex ak yéen, Yàlla dana ko dimbale, dana am ndam seen kaw, rawatina nag bu àndee guerre bu mag bii nga xam ne mu ngi rëg rëg jëm si yéen. Bu ko defee bi mu ñëwee nag jox ndaw si leetar bi, yëkkati 10 dinaara jox ko ndaw si, fay ko ko, Na ko maa ngi lay dénk boo demee nga jottalal ma leetar bi mbooloo am Quraysh. Ba ko defee nag ndaw sa daal di départ moom di dem. Bu ñëwee ba tolloo barab bi ñuy wax Rawdu Xaax, léegi nag ci la daal di Jibril daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko waa jigéen bi génnee fii léegi mooy kan? Mu ne ko ah, kooku de mooy Sarata, benn cagala bu bokk ci cagay Quraysh, dafa ñëwoon doon sàkku ndimbal, ñu dajaloo ko ba mu dem. Jibril na ko waaw, leetar ba mu xamee da ko yóbbaale nag? Mu ne ko a leetar. Mu ne ko mu nga amee ab leetar boo xam ne mu ngi ko yóbbaale, te leetar ba la ca nekk mooy siwal say mbir ci kanam waa Quraysh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa doon wax Aliyun ak Miqdaad, Miqdaad bun Aswad, daa dam leen gaaw topp leen ndaw si. Jibril wax na ma léegi ne ma nga toll ci Rawdu Xaax, jàpp leen ko, leetar ba mu xamee jël leen ko. Ñu daal di gaaw rek ñoo fekk ko ci barab boobu, taxawal ndaw sa mu taxaw, ñu laaj ko leetar bi, mu wedd na moom xamewut leetar. Ñu gëstu ba sonn, gisuñ dara ci moom. Ali ibn Abi Talib daal di rocc jaaseem. Te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du fen, du wax lu du dëgg. Te ñun yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du wax mukk ñu di ko wedd, lu mu wax rek dëgg la. Yonent bi moo ñu wax nañu yaa ngi amee leetar te du wax lu du dëgg. Te yonent bi moo ñu ko wax te ñun duñ weddi ci moom benn wax du wax. Leetar bi moom dëgg la, wax bi ñu ko yonent bi wax dëgg la. Genn leetar bi jox ñu rek wala ma tàqale sa bopp ak sa baat, loolu rek moo mën a am. Waaye gannaaw yonent bi yónni nañu leetar moom duñ dellu mukk te yóbbaale ñu. Soo joxul leetar bi rek danañ la summi fii ba nga set ñu rendi. Ba ko defee mu daal di wax Aliyu na ko waaw baax na, daan na ma tuuti ma jox la leetar. Ay Aliyun daal di dànd ko, mu daal di gawe ak nafaam, génne leetar bi daal di jox ko Ali ibn Abi Talib. Aliyun daal di indi leetar bi ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàng leetar bi ci kanam yonent bi. Ci mbetteel rek ñu gis na leetar bi ma ngay wax naan leetar bii daal mu ngi bàyyi ko ci Haatib bun Abi Baltaata
jëm ci ay nitam
waa Quraysh. Maa ngi leen di xamal ne la yonentu Yàlla Muhammad mi ngi waaj ak xeex boo xam ne mel na ni guddi wala mel ne waame. Te gëñ naa ci Yàlla bu ñëwoon moom kenn daa leen gañe, rawatina mu ànd ak xeer bu ne xeex bu mu am ak guerre bu mu am. Kon nag na ngeen pare seen bopp te xam ne mu ngi ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xoolu Xaatib, mu ñëw mu ne ko Xaatib, ah yow yaa bind leetar bi? Mu ne ko waaw.
Xaatib, lu la xër ci lii?
Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan nga muñal ma, bul yàkkamti ma leeralal la. Gëñ naa ci Yàlla bind ma ko ngir na maa murtat génn ci diin islam.
Bind ma ko it
ngir na may sàkku jeneen diine ju bokkut ak diine lislaam.
Bind ma ko it
ngir na damaa tànn kéeféer ci ngëm Yàlla. Bind ma ko it ngir na damaa sopp yéeféer ya way wedd Yàlla ya. Bind ma ko it ngir na damaa bëgg a yàq sa mbir. Waaye man damaa nekk benn waay joo xam ne ci muhaajiriin yi laa bokk, te man dëkkuma Quraysh, ndax Quraysh man doxandéem laa fa, ma faa ñëwoon rek ñu yaatal ma fa ma dëkk fi, xaw ma fa wenn askan, te xam naa fa ay doom, xam fa ay kër, xam fa xalal. Te mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak yow mi muhaajiriin yi ñëw fii ci Madinatu Munawwara, ñoom ñëpp xam nañ ca Makka ñu leen sàmmal seeni gàtt, xam nañ fa Makka ñu leen sàmmal seeni xalal. Te man nag xawma ca Makka ku ma sàmmale gàtt, xawma sa Makka ku ma xaaral sama alal, xawma fa benn askan ndax doxandéem laa fa. Ma ragala loro ca loola, moo tax ma bind leetar bi yónnee leen ko, ndax xam naa ne leetar bi su ma leen ko joxee ñoom di leen jariñ dara, te yow leetar bi du la wàññi dara.
Te man amat na lettre bi jariñ ma, ndax dana leen xër ji ñu wattul ma sama alal ak sama njaboot. Loolu rek mooy sama jubluwaay ci lettre bi ma bind ko, waaye du leneen. Bi mu waxee ba daana rek, Omar ibn Xattaab ne yow yonent bi, bàyyi ma ma rey léegi Xaatib, tàqale baatam ak bopp.
Kii naafiq la ndaka lu mu ànd ak ñun yëpp.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal na ko, yow Omar, kanaa xamoo ne kii teewee na Badar? Te amat na Yàlla yër na waa Badar, ne leen yéen waa Badar def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Bu waxee loolu rek Omar daal di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne lii daal moo tax du ma la jox ndigal nga rey ko. Omar daal di jooy ne lii daal Yàlla ak yonent bi rek ñoo xam.
Waaw, waram na bisimilah su wax sama turu buur. Rahmaana, Yàlla mi xéewal bépp mi ne mu nekk ci àdduna, rahim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yu gëm alquran, laa tattaxisu, ba ngeen jàpp aduwwi samay noon, wa aduwwakum ak seen noon mi yéeféere Màkka, awliyaa def la ñu di xarit yoo xam ne tulquuna da ngeen di jotale ilayhim jëm ci ñoom bil mawaddati ci buubi cofeel yi, loolu fu ngeen ko def. Wa qad kafaru, fekk ñoom wedd na ñoom waa Quraysh, bi ma jaakum ci li nga xam ne dikkal na leen minal xaq ci diine islam wala ci alquran. Yuxrijuuna, nga xam ne ñoom dañuy génnee arasula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fañ nekkoon. Wa iyaakum, ak yéen itam yéen sahaaba yi ñu génne leen Makka. An tu'minu, ci ba ngeen gëm rek billaahi ci Yàlla rabbikum seen borom. Lu waral nag kon ngeen di xaritoog ñoom? In kuntum, bu fekkee nekk ngeen xarajtum di génn jihaadan jëm ci jihaad ci yoonu Yàlla, fi sabili ci sama yoon rek ngeen leen di feeñalal seeni mbir, wabtixaa mardaati. An tu'minu, ci ba ngeen gëm rek billaahi ci Yàlla rabbikum seen borom. In kuntum, bu ngeen nekkee xarajtum di génn jihaadan jëm ci jihaad, ngeen leen di weeral seeni mbir di leen ko wax fi sabili sama yoon, wabtixaa mardaati ak sàkku sama ngërëm. Bu ngeen génnee di jihaati ci sama yoon ak ngir sàkku sama ngërëm rek, tusirruuna ngeen di nëbbu ilayhim jëm ñoom bil mawaddati ci cofeel yi. Wa ana man Yàlla a'lamu aji xam laa bi ma axfaytum ci mboolem loo xam ne yéen a ngi koy nëbbu, wa ma a'lantum ak lu ngeen di feeñal le, man Yàlla xam naa ko. Wa man yaf'alu, képp koo xam ne dafa def loolu minkum ci yéen, faqad dalla sànku na sawaa sabili wala si yoonu njub, mooy na yoonu njub de. In yasqafukum, te ñoom buñ leen gañee ñoom noon yi, yakunu danañu nekk lakum ñeel leen a'daa'an di ay noon, wa yabsutu danañu tàllal ilaykum jëm ci yéen aydiyahum seen loxo di leen lor ak di leen dóor ak di leen rey, wa alsinatum ak seen làmmañ bi suu'i ci lu ñaaw, te mooy di leen saaga ak di leen ŋàññi.
Wa waddu, ñoom dañuy ngéeje ñoom yéefar yooyu, law takfuruuna ba ngeen weddi de, lan tanfa'akum te kon du leen jariñ mukk arhaamukum seen mbokkoo gi, wala awlaadukum du caagéen seen doom, duñ leen jariñ dara yawmal qiyaamati ko rek bés pénc. Ndax su koobaa day yufsalu dana xatte moom Yàlla baynakum seen diggante, te su boobaa ngeen tàbbi sawara rek, te kon du ngeen dugg aljana. Loolu rek moom lañ bëgg, kon yéen bu ngeen nangu loolu le. Yufsalu dana xatte moom Yàlla nag baynakum seen diggante yawmal qiyaam, yéen jullit yi le ngeen nekk bokk ci waa aljana, ñoom waa Quraysh ñoom ñu bokk ci waa sawara. Wallaahu Yàlla nag basirun aji xam la mu bimaa ta'maluuna lépp lu ngeen di jëf rek, loola Yàlla xam na ko te dana leen ko fay rek, wala Yàlla gis na ko te dana leen ko fay. Kon nga gis na mbokk ak xalal bu fekkee ne ci loxol Yàlla la nekk, wala mbokk ak xalal bu fekkee dafa nekk ci loxol koo xam ne daf ciy dimbali ko ngir am texe ëllëg àllaaxira, ah loola baax. Waaye mbokk lu mu foor foor ak xalal lu mu bëri bëri, bu fekkee ne dafa dox ci diggante jaam bi ak Yàlla, loola baax. Ndax Yàlla du xool jëm ci seeni melo, du xool jëm ci seeni xalal, waaye Yàlla dafay xool jëm ci seeni xol ak seeni jëf. Looloo waral yaaram bi ne ad dunya matiyatul axira li rajuli saalih. Àddina daal waroo waayu àllaaxira la ñeexal koo xam ne ku baax. Rot na ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ni'mal maalu as-saalihu bi yadi rajuli as-saalih. Xalal baax na lool bu fekkee dafa nekk ci loxol ku baax, kon da lu baax la. Waaye xalal bu fekkee dafa nekk ci loxol ku bon, kon xalal lu bon.
Addunya masajidu awliya illah wa matajiru awliya illah. Àdduna bi le jàkkaay wàlluwee Yàlla la, waaye itam barabu commerce la ñeel wàlluwee Yàlla yi nga xam ne ñoom ci lañ commerce ba gañe aljana. Looloo waral képp koo xam ne bëgg ngaa gañe aljana ëllëg, jàppal àddina mu nekk di sa jàkk, loola dana la jot la jëmale la ci ngërëmal Yàlla. Ku jàppeewul àddina noonu nag, su boobaa àddina dana la war, te boo dajeek Yàlla da nga réccu lu nga doon def ci àddina. Soo borom ne xadd kaana nekk na lakum ñeel leen uswatun royteef hasanatun gu rafet fi Ibrahima ci Ibrahima. Lu teena ngeen roy ci Ibrahima, ndax Ibrahima royteef gu rafet la ñeel leen. Wallazina ak gaa ñi nga xam ne moo ànd nañu Ibrahima de, is qaalu jamono jooju waxee li qawmihim ñeel seeni nit na innaa naka ñun kat buraa'u waaye dañ lañ minkum ci yéen wa mimmaa ta'buduuna ak li ngeen di jaamu yëpp, ñun weddi nañ loolu. Ibrahima loolu la waxaan moom ak aw nitam, lu ngeen di jaamu yëpp dañ nañ ci min duuni laahi te duul Yàlla de, kafar naa weddi nañ bikum ci yéen, wa badaa léegi daal feeñ na baynanaa suñu diggante wa baynakum ak seen diggante al adaawatu ak nooneel wal baxdaaw ak mbañeel abadan ba faw. Nooneel ak mbañeel daal dox na suñu diggante yéen ba faw. Hatta tu'minu ba da ngeen gëmee billaahi ci Yàlla waa doo moom dong de. Ñoom loolu lañ waxoon. Wax jooju nag du tee yéen jullit yi ngeen roy ci wax loolu yéeféer yi. Illaa qawla Ibrahima, lu may waxe Ibrahima la ca neex daal mooy waxe Ibrahima ja li abi ñeel baayam na ko la astaxfiranna wallaahi dana ma la jéggalul làkk ñeel la, danaa la jéggalul Yàlla de. Wa maa amliku waaye moomu mu nag làkk ñeel la mina laahi ci mbugalam Yàlla min shay'in ci dara loo xam ne danaa la ko jañal, waaye nag danaa la jéggalul Yàlla. Rabbana yow sunu borom, alayka ci yow tawakkal naa lay wàkkilu de, waaye lekk ci yow anam naa la ñuy dellu, waaye lekk jëm na ci yow nag almasiru delluwaay bi yëpp ci yow la jëm de. Rabbana yow suñu borom, laa taj'alnaa Yàlla bu ñu def mukk fitnatan ñi di nattu li seen ñeel gaa ñi nga xam ne kafaru wedd nañ Yàlla, ñu ne wedd Yàlla bu ñu def mukk ñuy seen nattu. Wax fir Yàlla nga jéggal naa ñeel ñu. Rabbana yow sunu borom, ndax innaka naka yow Yàlla anta yow al-aziizu yaa di aji not ci sa mbir, al-hakiimu yaa di aji xereñ ci sa njëfteef de. Laqad kaana nekk na daal lakum ñeel leen yéen xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fiihim ci ñoom ñoo ñëwee muy Ibrahima ak nitam uswatun royteef hasanatun gu rafet de liman kaana ñeel képp koo xam ne nekk na rek yarju di yaakaar Allah Yàlla wal yawma ak bés al axira ba ji mujj. Koo xam ne yaa ngi yaakaar Yàlla mu fay la, wala nga yaakaar ñu fay la ci bés ba alaxira, su boobaa nag loolu royteef gu rafet la ñeel la, royal ci loolu le. Wa man yatawalla képp koo xam ne dafa dëdd nag, inna laa naka Yàlla woo moom alxaniyu moo da aji doylu walis ay mbindeefam, alxamidu mooy kuñ sant ki de, alxamidu mooy kuñ sant ki, ndax moom rek la jaamam yëpp di sant, wala alxamidu mooy aji sant ñeel ñoñ topp ko. Hasallaahu amal na Yàlla nag an yaj'ala mu def baynakum seen diggante wa bayna la seen ak diggante gaa ñi nga xam ne aadaytum noonoo ngeen ak ñoom minum di ñoom mawaddatan ak cofeel de. Xamat na Yàlla def ci seen digganteeg ñi nga xam ne ngeen noonu ñoom ak cofeel. Kon yéeféer yi ay maratib lañ. Xéeféer boo xam ne naago na ci topp yoonu Yàlla, nga xam ne kon jullit yi naago dañ ne kii moom dootu gëm. Ak yéeféer boo xam ne ñu ngi yaakaar mu gëm Yàlla, waaw. Ak yéeféer boo xam ne moom xamatu na dugg na ci diin islam. Waaye ñoom ñëpp Yàlla jox nañu darsu leçon ci jëflante ak ñoom. Bu fekkee xéeféer la boo xam ne yaakaaruñ mu tuub dugg ci islam, su boobaa na nga jëflante ak ñoom comme ni nga xam ne moom la Yàlla wax ci Ibrahima ak aw nitam, inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Bu yéeféer boo xam ne nag yaakaar nañ mu jébbalu, kooku moom garaawut pour ñu jëflante ak moom comme jëflante ak jamono, demlante ak dikkalante. Ndax aaya ji wàcc na Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na Ummu Habiba mi nga xam ne doom la ci Abu Sufyaan, ndax moom dafa bokkoon ca gàddaay bu njëkk ga ña yonent bi xebaloon ñu gàddaay bayoo ko Makka dem Xabash. Ba mu demee nag ànd ak jëkkëram, jëkkër ja moom ba mu yàggee na sattax dugg ci diinay nasaraan, daa di xoo ko moom Ummu Habiba pour na ko fekk si diinay nasaraan. Ummu Habiba daa di bañ ne moom dafay des ci diine islam. Jëkkëram jooju nag daa di gaañu. Bi mu gaañoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ko labat, Najaasi yu daa di may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko can lu tolloog 4000 ci ay dinaar. Ba Abu Sufyaan déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na doomam Ummu Habiba, te fekk boobu Abu Sufyaan mu ngi nekk xéeféer te ma nga ca Makka, mu ne dalika fahlun laa yaqda anfu, dalika fahlun laa yaqda anfu, kook de kuy la moo xam ne kenn du kuñ bakkanam, mooy duñ ko delloo, maanaam rafetlu na daal sëy bi. Foofee nag ca la carte nag noonoo ak gum la noonoo bi yonent bi tàmbali di wàññeeku, ndax nit bu takkee sa doom nekk sa goro nag mbañal ga day tàmbali di wàññeeku, cofeel ga di dugg, du wàññeeku par ndànk, du wàññeeku par ndànk ba mu far dugg ci diini islam. Kon bi mu xamee ne yonent bi takk na doomam Ummu Habiba rek la daane rafetlu am xelam ci yonent bi, xañaanam nga ci yonent bi di wàññeeku ba mu far dugg ci diini islam. Soo borom nag daane ne asallahu amat na Yàlla an yaj'ala ba mu def baynakum seen diggante wa bayna lazina ak diggante gaa ñi nga xam ne aadaytum noonoo ngeen minum ak ñoom, xamat na Yàlla def te mawaddatan cofeel, ndax wallaahu Yàlla qadirun aja man ji lépp lépp la, wallaahu Yàlla xafurun aji jéggal la mu ñeexal képp koo xam ne tuub na dugg ci diini islam, rahimun aji yërëm la mu leen. Yàlla di jàngale nag ñu ñu war a jëflante. Soo baram na laa yanhaakum terewu leen allahu Yàlla anil lazina ci gaañ nga xam ne lam yuqaatilukum xeexuñoo ñoom, xeexuñoo yéen fi diini ci diini, walam yuxrijukum te génnewuñ leen min diyaarikum seeni kër an tabaruhum ba ngeen baaxal. Kon xéeféer ñaara xaaj la. Xéeféer bi nga xam ne dafa noonu ba pare dafa jalgati di xeex ak yow, di xeex ak jullit yi ak di leen lor ak di leen génnee seeni kër, ak xéeféer bi nga xam ne moom defut loolu. Yàlla na nag terewul ñu ñuy jëflanteeg ñi nga xam ne xeexuñoo ñun ci suñu diine te itam génnewuñ ñu suñu kër. Yàlla na terewuma leen ba ngeen baaxaleen. Wa tuqsitu ak ngeen maandu ilayhim jëm ci ñoom. Loolu Yàlla terewu leen ko kat, ndax inna laa naka Yàlla yuhibbu moom day bëgg al muqsitiina way maandu yi. Waaye innamaa yanhaakum xamal ne Yàlla tere na leen kay allahu Yàlla ana lasina ci gaa ñi nga xam ne xaatilukum ñoom ñoo xeex yéen fi diini ci diini, ñi xeex yéen ci diini ne leen Yàlla tere. Wa axrajukum ñi nga xam ne ñoo leen di génne min diyaarikum seeni kër, wa zaaharu ñuy dimbalante ala ixraajukum ci génne leen. Ñooñu daal Yàlla tere na leen an tawallawhum ba ngeen xaritoo ak ñoom. Wa man yatawallahum ku xaritoo ak ñoom foolaa ko ñooñu la gaay humu ñoom az-zaalimuuna ñoo raway tooñ Yàlla ci xaritoo guñ xaritoo ak yéeféer yi. Yaa ayyuha allazina amanu, soo borom na yéen gaa yi nga xam ne yéen a gëm alquran, izaa jaakum boo xamee ne dikkal na leen almuminaatu jullit yi la way gëm Yàlla, muhaajiraatu ñu la way gàddaay bayoo ko ci xéefére ñëpp si leen ci Madinatu Munawwara, famtahinuhunna na ngeen leen teste de, teste leen leen ba xam ndax ñoom dañoo ñëw ngir xamam islaam, ndax dañoo ñëw itam ngir bañ seen jëkkër ya, wala ndax dañoo ñëw ngir sopp kenn ci jullit yi rek tax ñu gàddaay yooyu su ko.
Ndax jigéen bu bëggee góor dana ko jaral lu nekk. Xamat nañu bëgg kenn ci muhaajiriin yi rek tax ñu gàddaay ñëw fekk si ko. Waaye bu ñëwee na ngeen leen testé ba xam ndax bëgg islaam ak bañ xéeféer moo leen indeem déet. Bu fekkee bëgg islaam ak bañ seen jëkkër xéeféer moo leen indi, su boobaa xayrun. Bu fekkee na nag dañoo ñëw rek ngir fa am kuñ nopp ci muhaajiriin yi, su boobaa nag ngeen mën leen a delloo. Allahu Yàlla nag moom aalamu aji xam la bi imaani na seen ak ngëm. Bu fekkee ne gëm nañ Yàlla moom xam na seen ngëm. Waaye fi in alimtumuhunna, bu fekkee ne yéen nag njortu ngeen leen yéen jullit yi, mu'minaatin ñu ne way gëm, bu ngeen leen njortoo na ñoom way gëm lañ nag, falaa tarji'uhunna, kon bu ngeen leen delloo mukk lal kufaari jëm ci yéeféer yi de, ndax laa hunna déet ñoom hillun di aji dagan lahum ñeel xéeféer yi de, daganuñ yéeféer yi. Wala hum déet ñoom yéeféer yi itam yeyeloo na di dagan lahunna ñeel leen ñoom jigéen ñii nga xam ne ñooy jullit yi. Kon ki nga xam ne ab jigéenam yéeféer la, jabari yéeféer gàddaay ñib sil jullit, nga testo ko ba xam ne bañ jëkkëram ngu nekkar bi xéeféer ak bëgg islam moo ko indi, kooku moom bu ko delloo ji ci jëkkëram, ndax seen jëkkër ya daganuñ leen, ñoom itam daganuñ seen jëkkër yi. Waaw. Waaw. Bu fekkee ne nag tas ngeen la ba gis ne ngëm Yàlla leen indi, loola moom seen ngëm nga Yàlla xam na ko. Moo tax fa in alimtumuhunna duñ ko firee bu ngeen leen xamee mu'minaatin ñu daway gëm, parce que ngëm ci xol lay nekk te loola Yàlla rek moo koy xam. Loolu moo tax fa in alimtumuhunna ndem njortu ngeen leen mu'minaatin ñu daway gëm, ndax yow njort rek nga ci am, nga ko yaakaar, ndax daf nga cay testé, waaye testé yëpp lu mu la wan mooy ne gëm na Yàlla. Kon nag bu ngeen leen delloo ci yéeféer ya, ndax laa hunna déet ñoom jabar yooyu hillun du waaye dagan la woon ñeel seen jëkkër yéeféer ya, wala hum di caageen déet seen jëkkër yéeféer ya it yehiluuna di dagan la hunna ñeel leen ñoom jigéen ñi. Waaye nag wa aatuhum na ngeen leen jox maa anfaqu lañ ferexoon. Su boobaa yéen góor ñi ñiy jullit delloo leen xéeféer ya lañ defoon. Gis nga Yàlla muñ maando, delloo leen xéeféer ya lañ defoon ci seen soxna. Waaw, gannaaw soxna si ñëw na te jabari xéeféer la woon, laaj ko bam lay takk lu mu la defaloon, mu wax lépp. Jullit yi daal di ko jël delloo ko xéeféer ya te ñoom ñu téye jigéen ñi. Wala junaa deet bàkkaar nag aleykum di leen war yéen góor ñii jullit ci gannaaw boo xamee ne delloo ngeen xéeféer ya seeni alal, bàkkaar warut leen kat an tankihuhunna ba ngeen takk leen. Iza aataytumuhunna, bu fekkee ne jox ngeen leen ujuruhunna seeni can. Waaw, mën nga leen a jox seeni can, bu ko defee yéen ngeen takk leen. Waaye wala tumsiku, bu ngeen jàpp mukk bi izimil kawaafiri ci pas-pasu yéeféer ya, ndax islam moo dagg buum nga. Wala tumsiku, bu ngeen jàpp bi izimil kawaafiri ci buumi yéeféer ya, loola bu ngeen ko def, ndax islam dagg na buum nga. Su boobaa gannaaw bu ngeen fayee xéeféer ba alalam ba noppi, ndaw sa fa yeddawu comme yeddaak jullit muy 3 weer wala ñetti reegal, su yedda bi matee nag, su boobaa nag jullit yi mën ngeen leen a takk. Wasalu, na ngeen laaj yéen jullit yi it, maa anfaqtum, li ngeen fere woon. Bu fekkee na jabari jullit it dafa daw ñibil xéeféer murtad te bañ na dootu dellu si, xéeféer yi nañ ko téye, ndax ñun ku gëmul Yàlla xamuñ soxla ci moom. Waaye nag su boobaa xéeféer yi itam ñoom itam nañ laaj jullit bi kat, nañ laaj soxna si na ko waaw sa jëkkër lu mu la mayoon, mu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Su boobaa xéeféer bi it nag na maandu moom itam delloo jullit bi lam ci defoon. Waaw, loolu mooy xàtte Yàlla. Waaw, wasalu, laaj yéen jullit yi yéen, maa anfaqtum, li ngeen ferewoon ci seen jigéen yi nga xam ne dañoo murtad ñibil xéeféer. Wala yasalu, nañ laaj it ñoom yéeféer yi, maa anfaqu, lañ ferewoon. Zalikum, loolu la seen hukmu laay mooy xàtte Yàlla. Yaxkumu, Yàlla day xàtte baynakum seen diggante, ndax wallaahu Yàlla alimun aji xam la, waaye xakimun aji xarañ la ci ay àtte bi tam. Waaw, waaye gannaaw bu Yàlla wàccee yi jullit yi d'accord, Xéeféer yo moom dañoo lànk na d'accord ñu àtte Yàlla. Waaw. Te fekk booba la loon àtte bu njëkk ba mooy yéeféer bu fekkee soxnaam dafa daw ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa kat danañ jël xalal ji nga xam ne moom la ci xéeféer bi ferewoon, ñu delloo ko. Waaw, su boobaa alal jooju jullit di ñoom ci baytu maal lañ koy jële. Waaye nag bu fekkee ne nag jabari jullit moo daw ñibbi la yéeféer ya, ñoom su boobaa ñoom duñ delloo xalal. Léegi nag bu loolu xamee, yéeféer ya ñoom daal di lànk ne àtteb Yàlla bii ñoom d'accorduñ ko, ndax ñoom mënuñoo delloo xalali jabari kenn koo xam ne fa daw ñib si leen. Yàlla moom itam daal di soppi àtte bi, daal di folli laaya ji, daal di indi jeneen laaya. Foofu la Yàlla waxee ne wa in faatikum, bu fekkee ne da leen a faat, shay'un, dara lu ngeen ferexoon, min aswaajikum, ci seeni soxna, koo xam ne soxnaam fa daw rek, ilal kufaari, jëm ci xéefér yi, fa aaqabtum, ngeen xeex ba xam màng ci seen xeex, kon fatu, na ngeen jox allazina, gaaña nga xam ne zahabat, daw na dem, aswaajuhum, seeni soxna, na ngeen leen jox ci màng moomu ngeen am jëlee ko ci xéefér ya, misla maa, kem ba nga xam ne anfaqu, ferewoon nañ ko ba ñuy takk seen soxna. Loolu mooy lan? Bu fekkee ne sa soxna dafa daw, nga di ab jullit, mu ñibbil xéeféer, te xéeféer yi ñoom lànk nañ, nanguñ laa delloo la nga fere woon. Su boobaa jullit yi suñ demee guerre, xeex ak xéeféer yi ba am màng sa alal, bu ñëwee dañuy wax ne ah, diw kat jabaram fa dawoon, bala ñoo séddoo màng mi, nañ ko laaj lu mu fere woon ci soxnaam, mu wax ko, ñu génnee lam fere woon jox ko, ba pare soog a séddoo màng. Waaw. Kon wala buñ séddoo ba pare la ñuy yóbbu ca baytu maal, ñu génnee ko ca daal di ko ca jox. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne antum yéen mu'minuuna way gëm ngeen bii ci moom, Yàlla mu ngeen gëm ragal leen. Yaa ayyuha nabiyyu iza jaaka al mu'minaatu yubayi'naka ala an yushrikna billahi shay'a, ala an la yushrik billahi shay'a. Ñoom ñooñu aaya jooju lu waral ak wàccam, wàcc na bi nga xamee ne njëkk jigéen ñi di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la laaya ji wàcc. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ànd ak soldaaram yooyu nga xam ne loolu dafee ji fatu Makka, nga xam ne mat nañ 10,000 soldaar wala 12,000 ci soldaar, ñaari wax ni. Mu daal dem Makka. Bi mu ñëwee ba agsi si Waadi Fatima, xuru ñu wax Waadi Fatima, fekk booba waa Quraysh yëguguñ sax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na, mu ngi ñëw. Ñu dalee Abaas mi nga xam ne doomi Abdul Muttalib la, muy gàddaay di ñib sul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ah, yow da yaay mujj ak waaye gàddaay yi, comme nu ma nekkee man di mujj ak yonent yi, ndax moom mu ngi gàddaay ci yoon. Ndax bañ demee ba Waadi Fatima, Yonent bi mu ngi ànd ak ay soldaaram jëm si fatu Makka, ci lañ dajeeg Abaas moom muy gàddaay jëm si Madinatu Munawwara. Abaas daal di génn dajeeg Abu Sufyaan, jël Abu Sufyaan indi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan daal di tuub dugg ci diin Islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg Makka. Bi mu duggee Makka, waa Makka xam ne lii amuñ ci pexe, ñoom ñëpp ñu daal di tuub dugg ci diin Islam. Jigéenu Makka nag daal di daje ñoom ñëpp ngir dugg ci diini Islam, ngir jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di taxaw ci kaw jabalu Safa, Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu taxaw ci suufu jabalu Safa.
Yonent bi di jaayante jigéen ñi, waaye jaarale ko ci loxoom Omar ibn Xattaab. Xam beneen riwaaya nag, yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa foog benn malaan boo xam ne ci Yaman la bàyyi ko, daal di ko taajee ci benn wet, benn cat li. Jigéen ñi di jaayante ak ñoom, ku ñëw itam yow jàpp ca beneen cat ba, waaye benn jigéen joxantuwut ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loxo. Ndax yonent bi dund na ba génn àddina, mosta jox jigéen ju ko lewut loxo. Kon ñu ne mel malaan la jëloon, jàpp ci benn côté bi, jigéen ji ñoo bëgg a jaayante jàpp ca beneen côté. Loolu moo doon jaayante. Ñu ne Omar ibn Xattaab moom la defoon ci suufu Safaa, nga xam ne jigéen ñi bu ñëwee di jaayante ak yonent bi, Omar la ñuy joxante ak loxo, mu wóotu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalal yonent bi. Waaye ala kulli xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal taxaw na ci kaw jabalu Safa, Omar taxaw na ci suufu Safa. Soo xamee ne jigéen ñëw na di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar ibn Xattaab mooy joxante ak jigéen ja loxo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom aji màgg ji daraja la, martabaam sellaayam weesu na mais joxante ak jigéen loxo. Waaye moo digal Omar ibn Xattaab loolu. Loolu nag ci la borom xam-xam yi dag jàpp ba daganal jox loxo jigéen. Ñu ne gannaaw Omar ibn Xattaab ma ngi ko doon def te yonent bi moo ko digaloon, bu araamoon du ko digal. Loola ci la Abu Hanifa te jàpp no Omar doon na jaayante jigéen ñi te joxante loxo ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent bi liñ def ci kanamam te critique ko, loolu islam nangu la, te moo ci joxoon Omar ibn Xattaab ndigal. Looloo waral Abu Hanifa nag kon jox loxo jigéen nag. Waaye yeneen masaayib yi ci des yëpp ñoom dañoo xaraamal loolu, dañ ko wedd. Ba nga defee nag Yàlla wàccee laaya ji ngir test jigéen ñi. Bi laaya ji waxee ba ne laa tusrikna billaahi shay'an, Hind mi nga xam ne mooy soxna si Abu Sufyaan, Hind nga xam ne moom yonent bi waxoon na du dajeeg moom ba jéggal ko, ndax mooy xamaloon karay bàyyi taxam ba am si. Waaye bi Yàlla waxee laaya ba ci laa tusrikna billaahi shay'an, Hind dafa wax ne yow yonent bi, xam nga ne ku bëgg a bokkaale ak Yàlla du ñëw fii ci sa jotaay bi, ndax yow ba nga feeñee ci ñun ba léegi yaa ngi dàq bokkaale ak Yàlla. Bu Yàlla ji waxee ne wala yasriqna, Hind daal dina ha man da sama soxna, sama jëkkër ku nay te dañoo bëri njaboot te du ma jox lu doy, ak kon fi ne su ma jëlee ci alal ja dara fay nekk ak sàcc, ah loolu du jaaxal na. Ba ka defee nag Abu Sufyaan daal di ko yuuxu, nga yoxoon na ko Hind, jëlal li ngay jël rek nag ta nga suturaal ma sama nay loo ko waxee ci biir mbooloo mi le. Bu Yàlla waxee ba ne walaa yazni, Hind daal di ne ndax as gor dana njaalo? Man de yaakaaruma woon ne njaaloo moom danaa mukk lu mel ne jébéer yi ñoo koy def, waaye gor moom yaakaaruma ne dana yàlla. Umar ibn Xattaab na wallahi bu fekkoon ne xoli jigéeni arab yëpp dañoo mel ne xolab Hind bi, konoon njaalo du am ci arab. Bi laa ji waxee ba ne wala yaqtulna awlaadahunna, Hind wax yonent bi ne ko ah ñun koy suñuy doom dañ leen a jur, yar leen bañ màgg, yaa leen rey biñ nekkee mag. Waaw, foofee nag fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gende ko daal na ay kon ndekk kii Hind la di ndaka koy wax Hind la, ci la xam ne ndaka koy wax Hind la. Ñu ne ko kii mooy Hind bint Utbata, te moom mooy ñi nga xam ne yonent bi settoon na ci ñoom ne du leen baal, ñoom dañ leen di rey. Ba ka defee Hind ne ko man maa Hind, yaa rasulallah, afallahu amma salaf, la jiitu woon Yàlla jéggal nañu ko, man la Hind. Waaw, ba nga defee alquran wax ba ne wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna.
Loolu yëpp mu jàngale ko. Bi mu waxee loolu, Hind daal dina te dëgg-dëgg daal Muhammad daal daf ñuy xoo rek du ñu jëmee ci makaarimul axlaaq. Xoolal ji wax ji rek. Ba mu waxee ne wala yaxsinaka fi ma'rufin, mu ne ko xam nga ne dikkuñ fii moos lu may ne suñu yéene mooy rek ñun la mooy ba mukk ci lu baax la ñu digal. Wallahi yow yonent bi yaa ñuy xoo daal di ñu jëmee ci makaarimul axlaaq. Ba ka defee nag Yàlla dafa bàyyi am jaayanteel ak ñoom. Ba ka defee nag muy jaayanteel ñoom ci wax, waaye joxante wut ak kenn ci ñoom loxo. Waaw, coo borom na ko wastaxfir lahunna Allaha inna Allaha xafur rahim. Looloo waral ñu ne kon laal jàmbur bu jigéen, laalanteeg moom loxo wala laal rek aw yaramam, luñ xaraamal la ci masabu imaamu Malik. Masabu Malik moom dafa sakk mboolem yoon yi nga xam ne man nga cee jaaree xegg ci lu naqade Yàlla rek, waawa yoon moom masabu Malik da koy sakk. Ndax bu fekkee ne yim xaraamal yépp laaloo ci dara, doo xegg ci la jëmmi xaraam. Waaye yeneen masab yi moom dagal nañ laal, laal goo xam ne dafay nekk ci kaw diggale. Xam na benn ndaw si laal sa yaram, laal na yaramam, waaye nag fekk na boobu ndaw saa ngi sol yére. Loolu moom yeneen masaab yi dañ koy daganal. Abu Hanifa moom fa far wax sax ne moom dagan na joxe loxo. Waaw, daa de wax ne loolu gisuma dara lu ci nekk. Waaw, waaye bàyyi ne lépp loo xam ne ak nattum fa daj, ñii na dagat na, ñii na dëggu noonu, yow boo demee ba koy defit xalama la anam boo xam ne sharia dana ca d'accord, waaye yow bu ci nëmm mukk loo xam ne dafay génn sharia wala day génn masab yi. Bàyyi na ku mën a ñàkk a joxante ak loxo jigéen, na nga ñàkk a joxante ak loxo jigéen, ndax loolu moo gën a mucc. Waaw, waaye nattu bu daj la, ndax jigéen ñi fi mu ne bañ leen a jox loxo moom fi mu ne daanaka nit mënatu koo moytu. Waaw, mun a nattu nag boo xamee ne daj na, war na ci kenn ku nekk mu jàpp benn point boo xam ne da ciy tënku ci sharia, waaye bañ a génn masab yi. Mun a kon ko mën a ñàkk jox loxo jigéen, loolu moo gën a mucc. Koo xam ne nag Yàlla nattoo na ko loolu ba mënu ko ñàkk def, na ko def rek ngir roy Abu Hanifata mu wax na dagan na, kon mu jàpp na dagan na bopp mu def ko. Waaye bu mu ko def ngir yéene ne fa wuuteeg sharia, lu sharia daganoon laa def, boo ko defee am bakkaar. Waaye jàppal na kon Abu Hanifata moo na dagan na nga roy Abu Hanifata ca loola def ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa man qallada aaliman laqiya Allaahu saliman. Koo xam ne da ngaa roy benn borom xam-xam, da nga dajeeg Yàlla nekk ku mucc, ndax bi la waxee nga ne kii laa royoon. Waaw, soo borom ne yaa ayyuhan nabiyyu, ee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, iza jaaka, boo xamee ne dikkal na la almu'minaatu, way gëm yu jigéen yi, yubaayi'naka, di jaayante ak yow, ala an laa yushrikna, na duñ bokkaale mukk, billaahi ak Yàlla, shay'an dara, wala yasriqna, na duñ sàcc, wala yasniina, na duñ njaalo, wala yaqtulna, na duñ rey, awlaadahunna, seen doom yëpp, seen doom yi comme ni jaay li doon ko defee, wala ya'tiina, te duñ indi it bi buhtaanin, ci nar woo xam ne yaftarina, danañ ko nar rek, bayna aydihinna, seen kanam, te dara du ci dëgg, wa arjulihinna, ak kanam seeni tànk, bayna aydihinna, ci seeni loxo, wa arjulihinna, ak seeni tànk. Maanaam daal duñ indi wenn nar woo xam ne ñoo ko sos. Wala yaxsinaka, te duñ la moy mukk, fi ma'rufin, ci njëkk, ca loo xam ne lu baax la duñ la ca moy. Boo leen digalee lu baax danañ ko def. Ñoom daal bu ñëwee te d'accord yii, fa bàyyiwun na, jaayante la ñoom de.
Jaayante ak ñoom, ndax soo ko defee rek Yàlla dana leen jéggal. Fa baayi'uhunna, kan jaayante leen ak ñoom. Wastaxfir, nga jéggalul Yàlla, lahunna ñeel leen. Wastaxfir, nga jéggalul, lahunna ñeel leen, Allah Yàlla. Ndax inna laa nag Yàlla kat, xafuurun aji jéggal la mu leen, rahiimun aji yërëm la mu leen de. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ee yéen gaa yi gëm Alquran, laa tatawallaw, bu ngeen xaritoog, xawman nit ñoo xam ne xadiba mere na laahu Yàlla alayhim ci ñoom de. Ñi Yàlla mere bu ngeen xaritoog ñoom mukk, te mooy yahud yi. Xad ya'isu, ñoom ñooñu nga xam ne naago nañ, minal aaxirati ci fay ak àllaaxira de, wit na leen te wóor ne àllaaxira moom Yàlla dina ko fay nag. Kon bu ngeen xaritoo ak ñoom, ndax ñoom naago nañ ci pay ak àllaaxira. Kama ya'isa, comme ni nga xam ne ni la naagoo alkufaaru yéeféer yi min asaabil quburi, laala moom waa bàmmeel yi la de. Wala kama ya'isa, comme ni nga xam ne ni la naagoo alkufaaru yéeféer ya raway nekk min asaabil quburi ci waa bàmmeel yi. Waaw. Naagoo ci yërmandeel Yàlla. Loolu ñoom yahuud yi noonu lañ naagoo te fekk ñu ngi ci kaw suuf yi dund. Sooratu Saffee ngoog. Safe nag Makka la wàcc wala Madina la wàcc, ñaari riwaaya yépp am na. 14 laaya la. Bismillaahi, sa su wax sama turu buur. Arrahmaani, Yàlla mi xéewal bépp mbindéef mi nekk ci àddina. Arrahiimi, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Sabbaha, sellal na, lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asamaanu juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ardi, ak mboolem lu nekk suuf juróom-ñaar, mu ngi sellal di sabbaal ñeel Yàlla. Woo moom Yàlla, al-aziizu moo di aji not nguuram, al-hakiimu moo di aji xereñ ci njëfteefam. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alxuraan, lima taquluuna, laa tax ngeen di wax, maa laa tafaluuna, lu ngeen du def. Bon na lool ci doomu aadama bi muy wax loo xam ne du ko def, ndax dafa bokk ci màndargaam naafiq ngay wax te li ngay wax gëmoo ko, wala ngay wax te li ngay wax doo ko def. Loo wax rek, loola loo war a def la, bu fekkee ne dëppoo naag lu Yàlla gërëm. Waxambaane yi ñoom ci jamono Yonent bi, avant ñuy digle xeex, dañ daan wax naan daal suñu Yàlla digaloon xeex, danañ def nangam, danañ def nangam, danañ def nangam. Waaw. Waaye bi Yàlla wàccee aaya xeex, ñu ci bëri ci ñoom siisu, nangoo ñoo xeexi, lañ waxoon yëpp ñu daal di ci génn.
Yàlla nag na leen nag lu tax nag ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def? Ndax dafa yàlla ci ab jullit loo wax lu nekk rek mu def lool. Soo baram nag kabura màgg na lool maqtan ci mañeel xendalaay fa Yàlla an taqulu ba ngeen di wax maa laa taf'aluuna lu ngeen di def. Waaw, ndax nit da nga wax benn baat jàpp ko muy lu xoyof, fekk baat boobu yëngal na xaras te doo ko yëg. Nit da nga wax benn baat jàpp ko muy lu xoyof, fekk baat boobu dugal na la sawara te doo ko yëg. Loola nag lu mat a bakkal la ci sosal nit ñi, yàq seeni der, wax ci ñoom lu dul dëgg, dégg ci ñoom lu ñaaw gëm ko, boo déggee ci ñoom lu baax wette ko. Loolu yëpp duut ay mbiti jullit, te jullit bu ne war na cee bàyyi. Jullit su déggee ci moromam jullitam loo xam ne lu ñaaw la, la ko war mooy mu wax ne loolu du dëgg. Haza buhtaanun azim, loolu la war a wax, loolu du dëgg. Ba keroog muy gis luy dëggal waxam ja, preuve yu leer nañ ñi xam yoo xam ne moom am naa gëmul, kenn dootu ko werante.
Loola de moom su boobaa da nga xam ne lii dëgg la, waaye dégg rek wax ci nit xamoo na wax demee
te laajoo,
su boobaa it mën ngaa dugal sa bopp ci kaso
te doo ko yëg.
Looloo waral su fiyanke yi dañoo wax ne ab saako buñ takk bañ koy xepp,
te yow fekkewoo soo bëggee xam la sa biir
foog nga teg, te mooy foog nga laaj borom. Naka noonu saak biñ gaw noonu. Looloo waral ñuy ñaax seeni taalibe di wax ne ku ci amee sa waruwaay di war a dem,
xam ku la ne yóbbaale ma
xam ab saak, te saak ba xamoo la ca nekk,
te nga koo bañ a yóbbaale, wala nga vérifier la nekk ci saak ba bala nga koo dugal ci sa oto.
Ndax toujours rek doomu aadama xam ci problème,
yóbbaale nit
far xam jafe-jafe boo xam ne doo xam foo koy waxee. Waaw, ndax da nga ànd ak nit mu am ak saakam, fekk lu ñuy tere la ca def, mu dugal ko ci oto, sa oto ñu jàpp leen, te su boobaa yow mënoo wax ba génn ci, da ngay am problème.
Jikko yi ñoo yàqu
ba nga xam ne
nit ñi mbaax buñ bëgg a def yépp duñ ko mën a def sax ngir jikko yi yàqu. Ndax da nga amee sa waruwaay di dem dajeeg nit
mu amee bagage, waaye doo ko ñemee sax yóbbaale ngir ragal nga ne su boobaa mën naa indi jafe-jafe.
Waaye daal ab jullit bu déggee ci mbokkam jullitam lu ñuy wax,
bala ngaa xus ja wax ja, na nga xam la ngay wax,
te la la war mooy nga ne du dëgg,
ba keroog
ngay gis lu
wedde sa baata du dëgg jooja nga waxoon.
Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jullit yi wala nit ñi ñi ci ëpp seen làmmiñ yi moo leen di dugal sawar.
Waaw, ndax da ngaa wax loo xam ne xamul ko. Kabura sama borom na màgg na maqatan ci mbañeel xendalaay fa Yàlla, an taqulu ngeen di wax maa laa taf'aluuna lu ngeen di def. Ndax inna laa naka Yàlla nag yuhibbu dafa bëgg allazina gaañi nga xam ne yuqaatiluuna dañuy xeex fi sabiili ci yoonam saffan ñu la way sappe,
ka annahum mel ni ki ñoom rek
bunyaanun ay tabax lañ marsuusun ya yuñ jokkale.
Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo dëgg di sóobu ci yoon di xeexal diineem,
sappe ay sappe di xeex, boo leen di gis ngay foog ne ay tabax yu ñu rangale lenn la tegu ci kaw lenn la, ni birig ni muy tegoo ci kaw moromu birigam ba nekk ab tabax.
Soo borom ne
wa jàngatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam is qaala jamono ja waxee Muusa, yonentu Yàlla Muusa,
li qawmi ñeel aw nitam, yéen sama nit, li ma tu'zuuna nii,
ne yaa qawmi lan moo tax ngeen may lor? Wa qad ta'lamuuna te xam ngeen ne annii naka man de rasulullaahi ndawal Yàlla laa ilaykum jëm ci yéen. Lu tax nag ngeen may lor te yéen xam ngeen ne Yàlla ma yónni?
Muusa aw nitam ci ñu gënoon a bon ci nit ci lañ bokk, ndax ñoom dañ daan def bu ñu daan sangu daawuñ nëbbante dara, dañuy wut rek benn paan ngay gis ñaar ak ñett
bokk ci benn paan sangu ba set
ci ay magi jëmm. Waaw, fañ laan sangoo kay amut nëbbante, dañ ñëw rek taj paan, ñun ñëpp ñu bokk di sangu, suñ paree sol suñu yére dem,
man ko ne ñu neex ñu def. Muusa nag mos ta nangoo dem fa sangookaay bi moom di fa sangoo, waaye mos ta nangoo jël kenn di bokk ak moom paan di sangu. Loola nag naka di leen saa wuy sangu moom dafay dem ca gannaaw doj wa moom Muusa làqu fa,
yóbbu fa siwob ndoxam, summi ay yéreem wékku ko ca doj ba,
ba sangoo ba pare jëlaat ay yéreem sol
soog a ñëw. Ñu ne Moussa nag lu tax duy sangoo ci ñun? Moussa lu tax duy sangoo ci ñun? Ay ah, Moussa kay lu tax duy sangoo ci yéen? Xam ngeen ko, Moussa fa xuuxaan bi, xuuxaanam gi la bañ ngeen gis ko, fa xuuxaan. Waaw, wax jooju mujj gi dem ba siiw ci giij ga lool. Moo tax nit
war ngaa wàccee sa bopp, war ngaa suufeel sa bopp. Lépp loo xam ne jaami Yàlla yi dañ koo jël teg ko ci kaw sa der, bul wax na loolu jomb na ku la gën a baax
moo la gën a hëpp ay wax yu ñaaw ak yu bon ak ay sos ak ay tuuma yu ñuy teg ci deram. Loolu sax dafay tegtale maqaama ca Yàlla. Waaye ku ñëpp ànd nangul loo wax rek ñu ne waaw, dara du dal sa kaw, duñ la sànni dara lu ñaaw, duñ la tuumaal, duñ la wax dara, ah, war ngaa seetal sa bopp nag. Ndax Yàlla moom ay bitam demeewut noonu. Fa mu denc ay mayam rek dana tàggat làmmiñ yi jëm fa ñuy wax wax ju ñaaw, wala mu tàggat cër yi jëm fa ñuy def def ju ñaaw. Loolu mooy aadab Yàlla ci mboolem ay xaritam nag. Waaye nag xarit yi dañuy affronter loolu, muñ ko, nangu ko, Yàlla di ci yéegalee seen maqaam ala kulli xaal. Wala mu nattoo la jabar joo xam ne jabar ju yamadi la, lu ñaaw lu ne mu de la ko teg, lu bon lu ne mu de la ko wax, gàcc gu ne mën na la koo teg ci kawam binc, waaye nga di ko muñ. Loolu it dafay nekk yëgukaay maqaama rek. Ndax ku toll yonent Yàlla Muusaa, aw nitam daa dina dafa xuuxaan, siwal ko ci biir dëkk ba, ñëpp di ko waxtaane. Datt goo dem ña nga toog naan ay yéen Muusaa lu ko dala, Muusaa kat fa xuuxaan, ah fa xuuxaan, Muusaa fa xuuxaan. Loola fees dellu ci dëkk bi, ñëpp di ko wax, te ab yonentub Yàlla la, mooy sangam nit jamono yëpp, nekk yonentub Yàlla, lu mu wax Yàlla, Yàlla def. Te ña nga fab loola di ko teg ci kawam, te ñay teg loola ci kawam duñ dara, te loolu ñoo ko koy wax. Léegi na yow naka ngay nekkee kilifa, nekk ci dëkk, te buñ yëkkatee baat yu ñaaw yu demee noonu teg la ko, sa xol bi di bëgg a dog, wala nga ne da nga jëflante ñoo ko wax, wala nga da nga fayoante ñoom, su waa yaa ñoom a yem, doo dem fen. Waaw, moo tax lu sama baay wax daan wax rek, daf daan wax ne ndodd laa ngi noonu, na saamaar yi dal, saraxe naa ndodd bi, na saamaar yi dal, xaj du geesu. Yooyu yëpp ci xeeti wax yi rek. Biñ ne Moussa fa xuuxaan, Moussa fa xuuxaan nag, ba mu suuf sa dëkk ba, waaye Moussa moom wax yooyu dérangé wu ko sax. Mu dem benn bés sa gannaaw doj wa, taaj loxoom di sangu, sumi yére mi wékk ci doj wi, sangu ba pare bëgg a sol rek, doj wi départ. Mu topp doj, jël xetam wi di ko ko dóor, saw bi hajar, saw bi hajar, doj wi jox ma sama malaan yi, doj wi jox ma sama yére yi, doj wi di daw rek, di daw ba jaar ci digg pénc ma, Moussa nga ko topp. Mu jaar ci digg datt yee, Moussa nga ko topp, ñëpp gis Moussa def yaramu neen, ab yonentu Yàlla. Tey ku ñëwoon kaay dem ci pénc ma, su ñëw ko ba dafa yaramu neen, nga ne ah, bul ko Yàlla sante sax ba sangu nga bañ. Te pourtant loolu ku yegg ci Yàlla war koo mën a man, bu la ko Yàlla digalee du dara, parce que lu ngay gis nit ñi rek moo ne ci yow, jaamu Yàlla rek nga. Dañu traverse sa pénc ma, traverse si biir mbooloo ma, garam place yaag ko jigéen ña toog ak xale yeeg mag ñeeg ña doon ko jëw ak ña doon wax yëpp, dañu jaar ko Moussa def yaramu ne. Ñoom ñëpp ñu gis awraay Moussa yi. Ah, tant que Moussa bi ñuy wax yëpp de moom nekk dafa maandu rek, waaye xuuxaanut. Yàlla daal du ko setal te loola moom set wecc. Loola wax mu ne leen nag, yaa qawmi, yéen sama nit, di ma tu'tuunanii, lu tax ngeen may lor ba yëkkati kàddu yi ñaaw yooyu di ma ko wax? Wa qad ta'lamuuna, te yéen xam ngeen xel ne anni naka man rasulullaahi, ndawal Yàlla laa, Yàlla ma yónni ilaykum jëm ci yéen. Waaye sama borom nag falammaa zaaqu, ba nga xamee ne jàng nañ walis dëgg, asaaqa la jàngal laahu Yàlla quluubahum seen xol, ndax wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit alfaasiqiina ña way génn topp. Saas bu gënoon a rëy Yàlla waral leen koo may ci bu ñu waxutoon ñu demee noonu, mooy Yàlla sotti seen xol ñu ngëm Yàlla. Waaye nag bañ defee jëfin yu bon yooyu Moussa, martaba dal la leen, ndax Yàlla dafa daal di lëndëmal seen xol rek, ñoom ñëpp maanaam tuubuñ, dugguñ ci diine Moussa ba génn àddina, ñoom ñëpp sawar nañ. Wa jàngatale is qaala jamono ja waxee Iisaa yonentu Yàlla Iisaa ibnu Maryama ko dooy Maryama, yaa bani Israil, yéen giir Israil, inni naka man kat rasulullahi yonentu Yàlla laa ilaykum jëm ci yéen, musaddiqan mbir moom mooy aji dëggal limaa bayna yadayya lu nekk sama kanam yëpp, li ma njëkk, limaa bayna yadayya li ma njëkk mina Tawraat laal moom Tawraat la, maa ngi koy dëggal de, ak téere yu ma njëkk yëpp da maa ngi dëggal loolu. Kon nag yéen itam maa ngi leen di woo, ñëw leen ngeen tuub, ngeen dugg ci diine islam, ci diine Yàlla ji de. Waaye falammaa jaa'ahum, ba nga xamee ne dikkal na leen, indil na leen moom Iisaa bil bayyinaati ci lay leer naññi, xaaloo ñu ne haazaa lii de sihrun njabar la rek, mubiinun jaaji bir.
Wa man aslam soobaran ak kana gën a tooñ nag mi ma def taraa ci ka nga xam ne dafa fente ala laa ci Yàlla alkasiba aw nar. Ñu lay woo dina jëm ci njub, yow nga naan lii aw nar la wala lii ak njabar la. Ku kan moo gën a texeadi kooku? Kenn gënu koo texeadi. Oo moom nag moom Iisaa yuddaa daf na woo aw nitam ilal islaami jëm ci islaam de. Waaye wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit alzaalimiina ña way tooñ Yàlla, ñoom Yàlla du leen gindi de. Daa am lu ma jël. Wa jàngatal is qaala jamono ja waxee Iisaa yonent Yàlla Iisaa ibnu Maryama kay doomi Maryama ne yaa bani Israil, e yéen giri Israil, inni naka man kat rasulullahi ndawal Yàlla laa ilaykum jëm ci yéen, musaddiqan may aji dëggal li maa bayna yadayya li ma njëkk mina Tawraat laa moom Tawraat la def maa ngi koy dëggal, wa mubashiran may aji dëggal may aji bégle bi rasulin ci yonentu boo xam ne yëtti dana dikk min ba'di sama gannaaw, ismu turam Ahmadu, Ahmad la tudd. Wallah jël. Iisaa ne leen maa ngi leen di xoo, xam leen ne man ab yonentu Yàlla la, di dëggal la ma njëkk tabay Tawraat, waaye di leen bégal ci yonentu boo xam ne dana ñëw sama gannaaw, Ahmad lay tudd. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Téere yi wàcc ci bàyyi ko ci Yàlla yépp Ahmad lañ ko tudde. Bàyyi na Yàlla musal na tur wi ba kenn tuddut ko njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo njëkk tudd Ahmad ngir Yàlla bañ na ak lënt dugg ci waxi Iisaa ji, ci la wax ne ismu Ahmad pour keneen bañ cee lam-lam. Muhammad nag bi mu demee ba nga xam ne ak juddum jege si na, labbe yi ak gisaankat yi dañ doon wax naan yonentu mu jamono dana ñëw, waaye Muhammad lay tudd te dana juddoo ci xurimi Makka. Loolu rek tax ay nit ñoo xam ne bu ñu amee doom muy góor rek ñu tuddee ko Muhammad. Ba tax na Muhammad yi bari woon na njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu ngir kar loolu. Waaw, bokkat na ca Muhammad bun Salamata ak Muhammad bun Ahyay. Waaw, Muhammad bun Salamata ak Muhammad bun Uhay Hata. Ñoom ñooñu ci Muhammad yooyu nga xam ne dañ leen xabar ci ñoom di gaaw di njëkkalante pour ba xam ñooy nekk yonent yooyu njëkk. Dama nañ bay wax sax ne hegg nañ ci juróom benn Muhammad yoo xam ne ci seeni nit tuddee nañ seeni doom Muhammad ngir waajal Muhammad moom lu ñëw. Waaye mboolem doom yooyu yëpp kenn ci ñoom génnut xoote ak nubuwatu. Ñoom ñëpp ku ci xoote nubuwa xamul lu may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax moom mooy yonentu Yàlla bi Yàlla di wax ne turam Ahmad la. Looloo waral yonent bi wax ne man am naa juróomi tur, man maay Muhammad, maay Ahmad, maay Maaxi. Maaxi mooy maay ki nga xam ne ci la Yàlla di faree ci man ak kéeféer, ci man la ko Yàlla di fare. Man maay Haashir, maay Aaqib. Yooyu juróomi tur moom moo ko saddal boppam. Waaw, na man maay Muhammad, maay Ahmad, maay Maaxi, maay Haashir, maay Aaqib. Waaye it Aaqib mu ne man maay mujj ak anbiyaa yi, ndax Aaqib aji mujj lay firi, maay ku mujj ci anbiyaa yi yëpp. Mu teg ca ne man maay Tooha, man maay Yaasin. Bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xam na junnee tur. Waaw, mu ne tur wu gën a siiw ci ay turam ci asamaan mooy Ahmad. Waaw, ak Muhammad. Mu ne ñaar yooyu ñoo ci gën a siiw ci asamaan. Mu ne Ahmad nag siixa mubaalaxa la, bàyyoo ko ci alhamdu.
Maanaam hamdu buy firi sant, ca la Ahmad bayoo ko. Ahmad mooy sant kat. Muhammad moom mu faal lañ ko tëgg, muy kuñ sant ki. Moom itam ba tey day baale xaal ci ak sant. Xeetu yonent bi ñoom la ñu tuddee Hammaduun, santaakoon yi. Moo waral boo demee ci téere yu jiitu yépp, dañoo wax ne xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñoom ñooy Hammaduun yi, ndax dañuy sant Yàlla ala kulli xaal. Buñ lekkee na alhamdulillah, bu ñuy tàmbali. Buñ naanee na alhamdulillah. Buñ solee seeni yére na alhamdulillah. Buñ bégee na alhamdulillah. Buñ leen nattoo lu mel ne xopp wala feebar wala dee, ñu ne alhamdulillah. Buñ dee sax na alhamdulillah. Buñ dekkee na alhamdulillah. Buñ duggee aljana na alhamdulillah. Looloo waral téere yu jiitu yëpp ñoom dañ leen a tuddee Hammaaduuna, santaakoon yi. Sama borom ne Iisaa wax na leen ne maa ngi leen di bégal ci yonent boo xam ne dana ñëw sama gannaaw, ismu Ahmad. Ahmad la tudd. Waaye falamaa jaa'ahum, ba nga xamee ne dikkal na leen, indil na leen moom Ahmad moomu, bil bayyinaati, ci lay yu leer nañ yu tegtale ne moom la Iisaa doon wax. Xaaloo, ñu ne haazaa, lii de sihrun, njabar la, mubiinun, bi aji bir. Lii daal njabar la goo xam ne ñun xamuñ ci benn werante ci ne njabar. Soo borom na wa man azlam, kana gën a tooñ nag, mimman iftaraa, ci ki nga xam ne moo fen, ala Llaahi, ci Yàlla, alkadiba, aw nar, di wax naan Yàlla dafa am doom, wala Yàlla ñaar la, wala Yàlla ñett la. Woo moom yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam, kon yonent bi moom loolu yud'aa, daf na xoote rek ilal islaam yi, jëm ci diini islam. Yonent bi moom xootee ko war, xamul kuy jub ak ku dul jub, moom moo tax dafay woote rek di maasale. Waaye wallaahu, Yàlla moom, laa yahdi, du gindi, alqawma, nit, az-zaalimiina, ña la way tooñ, ña la way tooñ ba weddi Yàlla. Yuriduna, dañuy namm rek, li yutfi'u, ngir nañ fay, nuura Laahi, leer ak Yàlla. Fuñ toll rek ñu ngi bëgg a fay leer ak Yàlla gi, bi afwaahihim, ci seeni làmmañ. Te wax naan njabar la, ñee naan way la, ñi ñaan gisaankat la. Waaye wallaahu, Yàlla, mutimmun, moo de aji mottali, nuurahu, ak leeram. Waaw, aji mottali la ak leeram. Walaw kariha, donte sib na ko sax, alkaafiruuna, way weddi Yàlla. Gis nga foofu lu fi Alfiya jàngale, mutimun ismu faa'il la, waaye mooy xabaru Allah. Allahu bu fekkee dafa nekk mubtada, mutimun di xabaram, mandagam rafa am damm gu feeñ ci mujj gi. Tey muy ismu faa'il. Ismu faa'il dafay liggéey liggéey faa'il. Na bu huwa muy faa'ilam, faa'il dafay rafa, ñu binaa ko ci fata, mu nekkee barabu rafa du lu muy demir. Demir binaa la leen te ñu binaa i'raab bi ci fen nuura gi mooy nekk mafoolam, mafool dafay nasab, mandarga nasab fataa gi. Kon nga gis ne ismu faa'il ak ismu mafool yépp dañu ñëw di liggéey. Wallaahu, Yàlla, mutimmun, mooy aji mottali, nuurahu, ak leeram. Walaw kariha, donte sib na ko sax, alkaafiruuna, way weddi Yàlla. Huwa moom Yàlla, allazi, mooy ki nga xam ne arsala, moo yónni, rasulahu, ndawam la, bil hudaa, ci njub, mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa diinil haqq, ak diina joo xam ne diine dëgg la, li yuzhirahu, ngir na ko notal, ala diini, ci diine yi kulli yëpp. Diine yëpp islam daa leen faree kaw. Te moom diine la joo xam ne jenn diine du ko faree kaw moom islam. Bi mu ñëwee rek la folli diine yu ko njëkkoon. Yonent bi wax na ne su ma fekkoon ci àddina Muusa ak Iisaa, du leen doy mukk lu may na dañuy bàyyi Tawraat ak seeni diine yëpp, bàyyi Linjiil ak seen diine, ñoo fekk si. Loolu rek moo leen tax mucc. Li yuzhirahu, ngir na ko notal, ala diini, ci kaw diine yi kulli yëpp. Walaw kariha, donte sib na ko sax, al mushrikuuna, way bokkaale yeeg Yàlla. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, hal adullukum, ma ndax duma leen tegtal, ala tijaaratin, ci commerce moo xam ne tunjiikum, dana leen musool, min azaabin, ci mbugal, aliimin, daa ji métti de. Ndax duma leen tegtal commerce moo xam ne bu ngeen ko defee rek da ngeen mucc ci mbugalam àllaaxira? Ñu ne ko aakay. Mu ne leen tu'minuuna, na ngeen gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasuulihi, ak ndawam li di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa tujaahiduuna, ngeen jihaad, fi sabilillaahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, ci joxe seeni alal, wa anfusikum, ak joxe seeni bakkan. Zaalikum, loola la seen, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen de, in kuntum, bu fekkee nag ngeen, ta'lamuuna, di xam ne moo gën, na ngeen ko def waaye te bàyyi seen caaxaan yi de.
Bu ngeen ko defee day, yaxfir dana jéggal moom Yàlla, lakum ñeel leen dunuubakum seeni bàkkaar, wa yudxilukum dana leen dugal jannaatin tool yoo xam ne tajri day daw min tahtihaa sonon tool yi al anhaaru dex yi, wa masaakina dana leen dugal ci ay dëkkuwaay tayyibatan yena way teey fi jannaati adnin ci biir aljanaay sax la laa wax. Zaalika loolu de al fawzu moo de ngañaay al aziimu jadaaja màgg joo xam ne Yàlla dana leen ko jox ci ay xéewalam de. Wa uxraa Yàlla dana leen jox itam yeneen i xéewal yoo xam ne tuhibbuuna da ngeen koy bëgg fu ngeen toll fii ci àddina. Nasrun ndimbal la mina laahi gu bayoo ko ci Yàlla ci kaw seeni noon. Wa fathun ak ubbee qariibun geere aji jege wa bashiri bégalal almu'miniina way gëm Yàlla yi ba ànd ak yow di xeexi na Yàlla dana leen dimbale te dana leen defal ubbee de. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu kuunu ansaaran lillaahi. Yàlla nga wax jullit yi nag ne leen nekk leen di way dimbale ñeel Yàlla. Dimbale Yàlla nag du ne Yàlla fa am soxla ci yow ci sa alal, ndax Yàlla mooy jox. Du ne fa am soxla itam ci sa njaboot, ndax moo la jox njaboot. Du ne fa am soxla it ci sa diine, ndax diine juñ nangu Yàllaa ko moom. Du ne fa am soxla itam ci sa bakkan, ndax Yàlla bu ko neexoon lu mu bëgg a faj dana ko faj te keneen du ca bokk. Kon dimbale Yàlla njëriñ li yëpp fay dellu si ci yow mi nga xam ne yaa taxaw na da ngay dimbale Yàlla. Kon Yàlla bu ne la dimbale ma fa laa bëgg a dimbale, bu ne la may ma fa laa bëgg a may, bu ne la jox ma fa laa bëgg a jox. Loolu mu ngi mel ni may kebetal rek gi nga xam ne téere yi dañ koy jàngale. Léeg-léeg nga toog xam gan gu ñëw nuyoo, bu ñëwee daal di indi ay guru boole ko ak ay doomi mante fees di ko séddale. May wut de, mu ngi lay jox waaye fay ñaan, ndax bu jëkkee ba ngoon fay wër di tàggoo. Su boobaa nag fu mu joxoon dana ñëw tàggu la. Loola moom la ñuy jàng ci risaala nag. Koo ci xam ne loolu xam na ci yow, na nga garde lam la jox. Benn nga jox ko lu ëpp lam la joxoon, wala nga xayma ci xaalis loo ko mën a jox lu tolloog lam la jox, wala boog boo ko mënut nga delloo ko lam la joxoon. Waaye lekk ko toog moom jaaduwut, ndax xam nga ne mayut la ko fa am li mu wut. Wala léeg-léeg nga gis ku ñëw sax daf ay genn wàll liibar sukar wala yooyu, boole ko ay paquet war ngay séddale, bu ngoonee mu tàggoo. Xam nga borom puur ku ko yóot aw mburu di ko ko may nag ngay ñaan si mburu, waaye maye si hoo. Ku la xëpp lii boo koy jox nga koy ñaan rek. Kon Yàlla moom moom yëpp yëpp, lépp ci loxoom la nekk. Ku am moo la jox, ku ñàkk moo la xeñ. Teraanga yi ngay yaakaar yëpp ba tax ngay dëgg-dëgg di sonn moo ko moom. Kooku kon ba sonn di jëm ci moom ngaa bëgg mu jox la rek. Bu naan la jox ma itam fa laa bëgg laa jël rek. Kon sama borom ne na ngeen dimbale Yàlla ngir Yàlla dimbale leen. Mel leen ne Iisaa kay doomi Maryama la ma waxoon xawaari yun yëpp, daf na leen woon kenn moo may dimbale waaye jëm ci Yàlla. Xawaari yun yi ne ko ñun ñoo lay dimbale ci Yàlla. Waaw, xawaari yun nag tuddee nañ leen xawaari yun ndax ñoom ñooy ñu sell ña ci nit yi Iisaa, ñooy ñu njëkk gëm Iisaa. Matoon nañ 12 personne, ay góor lañu woon. Waaw, ñoom nag xawaari yun googu mu ngi bàyyi ko ci alxoor guy firi weex rek, albayaat, ndax ñoom lum ci namm ñoom ñoo daan fóotale Iisaa ay yéreem bam set wecc, lu mu bëgg ñu di ko ko defal. Loolu moo tax ñu tuddee leen xawaari yun. Maanaam xawaari yun yi li muy firi mooy fóotkat yi rek, ñi nga xam ne ñooy fóotale Iisaa ay yéreem. Waaw, loolu mooy xawaari yun.
Soo borom ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, kuunu nekk leen ansaaran di way dimbale lillaahi ñeel Yàlla. Dimbale leen Yàlla waay, ndax Yàlla dimbale leen. Dimbale leen Yàlla ci diineem, ndax Yàlla fay leen. Kama qaala, comme nu mu waxoon, Iisaa, yonent Yàlla Iisaa ibnu Maryama, koy doomi Maryama, lil hawaariyiina, ñeel hawaariyiin ñi nga xam ne ñoo leen ko fóotal ay yéreem de. Man ansaariya, ana kan moo may dimbale lillaahi jëm ci Yàlla? Wax na leen ne leen ana kan moo may dimbale jëm ci Yàlla, te mooy jëm ci diine Yàlla ji. Xaala daa de wax alxawaariyuuna, hawaariyuun ya, ñi nga xam ne ñooy way weex yi nga xam ne ñoo koy fóotal ay yéreem. Naka noonu ñun ansaaru laay ñoo la way dimbale Yàlla ci diineem de. Ñun ñooy dimbale Yàlla ci diineem. Waaw, looloo waral topp nit Yàlla, di ko liggéeyal ak di ko sonnal, lu am solo la. Rawatina nag nga di ko taxawu ci yu bëri yoo xam ne fóot ay yéreem ak gàddu ay dàllam ak yooyu, teraanga ju nekk mën na ko jural jaam ci digganteem ak boromam. Waaw, ndax koo mës a gis mu ànd ak ku baax nekk ci yooyu rek, am na ca teraanga ju kawe njort. Waaye bi Iisaa waxee loolu, sama borom bi fa amana daal di gëm taa'ifatun kuréel min bani Israila ci biir Israila. Xam genn kuréel ci biir Israila ñoom gëm nañ Iisaa. Loolu xawaari yu ne ñooy boppam. Ba pare it te dimbale nañ ko. Waaw, ndax ñoom ñooñu gëm Iisaa wax nañ ne Iisaa jaamab Yàlla la, yonentub Yàlla la, di baatab Yàlla bu Yàlla wàcce woon ci Maryama, Yàlla moo ko yéegalaat mu demaat ci asamaan. Kon fa amanat gëm na taa'ifatun kuréel min bani Israila ci biir Israila ci loolu. Waaye wa kafarat weddi na taa'ifatun kuréel, am na kuréel goo xam ne weddi nañ ñoom. Ndax gannaaw bu Iisaa demee asamaan, fa am kuréel goo xam ne dañ ne ñoom Iisaa doomi Yàlla la, Yàllaa ko fi wàcc yoon, léegi daal téegaat na dem na ca baayam. Waaw, geneen kuréel ne Iisaa moo ñetteel ñetti yàlla yi, ndax yaayam ak moo yaayam yépp ay yàlla lañ, Yàlla mu leen fi indi nekk di Yàlla. Sama borom na fa ayyadnaa, ñu daal di dëgëral allazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ. Ñaari kuréel yooya, ga gëm ak ga wedd, ñu may ndam gëm ga gëm ca kaw ga wedd. Fa ayyadnaa ñu dëgëral allazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ, alaa uduwwihim ci kaw seeni noon. Fa asbahu ñu mujj ñoom ña gëm zaahiriina da way not leen, ñu mujj not leen. Kon nag comme ñi nga xamee ne ni la nit Iisaa note woon seeni noon, yow yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lay misluloo, yow itam saw xeet danañ notee noonu seeni xéeféer, seeni noon, insha Allah. Waaw, ko defee nag loolu yëpp bu ko Yàlla di nettali yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, bëgg mu miis te xam ne lépp lu mu dajoon yonent yu ko jiitu woon daj nañ ko, te ñoom ñëpp Yàlla dimbale na leen, te seen xoote ba léegi kenn mënu koo yàq. Naka noonu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it sa xoote kenn du ko yàq, da nga mujj not ci kaw say noon, te loolu leer na naññ ba islam hegg fu mu hegg tey, nga xam ne jenn diine melut ni ñoom ak dëgg ak islam ñëpp xam nañ ko. Loolu mooy ndimbale Yàlla, mooy jëf Yàlla ci jaamam. Lépp loo xam ne ak tàmbali la, dana niru jafe, dana niru lu dul dëgg, waaye mu demee ba sa mujj rek da ngay gis ne dëgg rek mooy fare kaw. Al-haqqu ya'lu wala yu'la alayhi. Sadaqallahu al-azim.
Jazakallahu xayran.
Ñu Yàlla dañu dégg topp. Ñu tawfiq taysiir.